Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi fii ci arène nationale ba léegi, journée Dioufy Production, waaye ñu nekk ci spécial bi. Mbokk yi, di leen fàttali ni Frontière moom moo yor ngemb loolu nga xamante ni moo am lu jaune, am lu blanc li, waaye Vieux Ngolo moom la ñu jàkkaarlool mbokk yi fii ci arène nationale. Ñaari mbër yi ñu ngi leewaatoo, mu doonoon spécial bi Diouf Production. Mbokk yi, di leen wax ni man ngeen ko seetaan sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Mbokk yi, ñaari mbër yi ñu ngi leewtoo. Vieux Ngolo, Vieux Ngolo, Vieux Ngolo ak Frontière. Frontière mi ngi nekk écurie Jali Birama Thior. Vieux Ngolo ma nga nekk fële ca ndeysaan. Attention, jël na ko Vieux Ngolo, Frontière. Vieux Ngolo jël na ko, jëm na ko takk, xale bi bañ na. Vieux Ngolo, Frontière, ñaari mbër yi jàppante nanu. Vieux Ngolo nga koy jéem a bët, Vieux Ngolo nga koy jéem a bët, ñi ngi ci saako yi. Attention, luy xew? Vieux Ngolo daan na ko mbokk yi. Vieux Ngolo, Vieux Ngolo daan na ki nga xamante ni ndeysaan moom mooy Frontière, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, Vieux Ngolo daan na ko, Vieux Ngolo daan na Frontière bu écurie Jali Birama Thior. Ndeysaan, mi ngi noonu mbokk yi, journée Diouf Production. Ndeysaan, mi ngi noonu, ñaari mbër yi ñu ngi noonu ndeysaan. Vieux Ngolo, Frontière. Vieux Ngolo daan na Frontière ndeysaan, jël bu amul benn werante. Ndeysaan, gis nga noonu Frontière mi ngi noonu di réclamer naan daanu.